Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah saraana si téereem bi di Jawaami al Axbaar, di xadiisi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ay xadiisam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu taxawoon ci xadiisu 61, alxadiisu 61. Mu wax ni: An Shaddaad bni Aws radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha kataba al-ihsaana ala kulli shay, fa ida qataltum fa axsinu al-qitla, wa ida dabaxtum fa axsinu ad-dibxa, walyuxidda axadukum shafratahu, walyurix dabixatahu. Rawahu Muslim. Xadis bi al-imaam Muslim rahimahullahu taala indi na ko ci téeréem, ci ab càllaleem ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu di xadis bu wér boo xam ne kenn du sikki sàkk ci ak wéram, ndax ñaari téere yi di al Buxaari ak Muslim ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala. Al imaam Muslim nag moo solo xadis bi. Xadis bi kadalika nekk règle bu màgg ci diine. Looloo tax al allaamatu Sa'di rahimahullah indi ko fii, ndax waxoon nañ ne téere bi daf saa dajale ay ahadis yoo xam ne xadis boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine, comme ni nga xamee ne alxaafid Abu Zakariya Annawawi rahimahullah kadalika xadis bi boole na ko ci ahadis al arbain, al arbain annawawiya, di 40 xadis yu Nawawi yi. Xadis bi ci la ko boole ndax règle gi mu nekk règle. Xadis bi règle la ci ak rafetal, li ñuy tuddee al ihsaan. Diine lislaam diiney rafetal la. Lépp lu jullit bi di def mu rafetal ko. Shaddaad ibni Aws moo ko nettali, jëlee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Borom bi tabaraka wa taala moom moo farataal, moom moo dogal lii di ak rafetal ci lépp. Kon loolu tax xadis bi nekk règle générale, di wax ne ala kulli shay, ci lépp la bind, lépp ci lépp la farataal ak rafetal. Maanaam buñ koy def ñu rafetal ko, lu nekk nag ak selon nañ koy rafetale. Mu joxe ci exemple, mu ne: fa ida qataltum, ba bu ngeen di rey sax, fa axsinu qitla, na ngeen rafetal rayin wa. Wa ida dabaxtum, bu ngeen di rendi sax, fa axsinu dibxa, na ngeen rafetal rendin wa. Mu joxe ci exemple ci nit ki ni muy rafetale ak rendin, ci bam ne: wal yuxidda ahadukum shafrata, paaka ba ngay rendee nanga ko ñawal, kenn ci yéen na ñawal paaka ba ba mu ñaw. Wal yurix dabixata, bu ko defee mu mën a gaaw ci rendi bi ba noppal la muy rendi. Bu mu fa nekk di utiliser paaka boo xam ne ñawul par exemple, wala ñawalu ko nam ko waroon na ñawalee, ba dafay yàgg ci rendi bi di mbugal bàyyi ma boobu. Te mu ne wal yurix dabixata. Kon lii mooy yaxu xadis bi. Nañu xool Al-allaamatu as-Sa'di rahimahullah lan la wax ci xadis bi? Mu ne al ixsaanu nawaan. Ñu njëkk a xam ne ak rafetal ñaari wàccuwaay la am ci diine. Ixsaanun fi ibadati alxaaliq, rafetal gi jaam bi di rafetal ci jaamu gi muy jaamu borom bi tabaraka wa taala. Maanaam rafetal gi mooy li aju ci diggante jaam bi ak borom bi tabaraka wa taala, te mooy bi gën a kawe. Te nee na mooy bi an yacbuda Allaha ka annahu yaraah, fa in lam yakun yaraahu fa inna Allaha yaraah. Te noonu la ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xamle. Al ixsaan, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nim ko xamle ci xadiisi Jibril ba mu ko laajee ana lan mooy al ixsaan, loolu la ko wax, mooy ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala ba mel ni danga koy gis. Boo xamee ne yow gisoo ko te mënoo gis Yàlla fii ci àddina, nga yëg ne xam ne mi ngi lay gis, ba loola ngay def ci ak jaamu, nga defee ko nanga ko war a defee, rafetal ko nanga ko war a rafetalee. Kon loolu mooy maqaamu al ixsaan, di rafetal gi war a dox diggante jaam bi ak borom bi tabaraka wa taala, ba mboolem la muy defati ci ay jaamu daf say bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu la wax, mu ne wa huwa aljiddu fi alqiyam bi xuquqillah ala wajhi annusx wa takmili laha. Te mooy jaam bi góorgóorlu ci mboolem lu muy taxawe ci ay àq yi dox diggante ma borom bi tabaraka wa taala, mu koy def ak laabiir, mu koy def ak mottali ko, matal ko ci lépp lu mu man. Kon maqaama boobu moo gën a kawe ci al ixsaan. Te diine ñetti martaba yooyu la am. Martaba bi gën a kawe ci diine mooy al ixsaan. Al islaam moo jiitu, al iman tegu si, al ixsaan moo si gën a kawe. Te xadis Jibril mi ñu leen junju léegi, Jibril ba mu laajee Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam al islaam, mu xamal ko lan mooy al islaam ci juróomi ponk lislaam yi. Mu wëlbati ko laaj ko al iman, lan moo di ngëm, mu xamal ko ngëm moo di lan ci juróom benni ponki ngëm yi, nit ki saxal ko, gëm ko. Mu wëlbati ko laaj ko al ixsaan, mu xamal ko ak lixsaan ci ni ñu ko waxee léegi. Ci jeexantal xadis ba dafa wax ne ndax xam ngeen waa ji? Bi ko saxaaba yi ne allahu wa rasuluhu aalam, mu ne leen fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Kii day Jibril la, kii toogoon fii di laaj Jibril la, ndax ba mu laajee ba noppi dane wërëñ daal di dem, xamuñu kan la. Mu xamal leen ne Jibril la, moo ñëwoon ngir jàngal leen seen diine. Kon ñetti question yooyu mu laaj Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi tontu si, moo di diine. Diine nag la sa gën a kawe mooy al ihsaan gii nii, nit ki yegg fii si ak jaamu Yàlla. Loola maqaama boobu la yenente yi tolloon ak mbooleem nit ñu baax ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, maqaamul ihsaan. Mu ne ñaareel façon bi, wa ixsaanun fi xuquqil xalq. Ñaareel bi nag mooy rafetal gi jaam bi di rafetal ci digganteem ak mbindeef yi, digganteem ak moroomi mbindeef yi ci seeni àq. Mu ne wa aslul ixsaanil waajib. Lixsaan googit, rafetal gi it da koo séddale ci ñaar. Am na si loo xam ne lu war la, am na si loo xam ne lu ñu sopp la, dina ko indi ci jeexantal wax ci. Mu tàmbale fii ci bi war. Dafa am rafetal goo xam ne moom dafa war ci ku nekk, te mooy an taquuma bi xuquqihim alwaajiba, te mooy bépp àq bu Yàlla waral sa digganteeg mbindeef yi, taxawe gi nga koy taxawee ci def la sa war ci rafetal, loolu wareef la. Mu ne kal qiyaam bi birril walidayn, comme taxawe gi jaam bi di taxawe ci di rafetal di jëmale ci ay waajuram, wareef la, Yàlla dala koo digal. Wa silatil arham, ak jokk mbokk, wareef la. Wal insaaf fi jamii al muamalat, ak nit ki nekk ko honnête ci mboolem jëflante yu muy jëflanteeg mbindeef yi, la sa war ci ak njub, rafetal gam say def, loolu lu war la. Mu ne bi i'taai jamici ma alayka min alxuquq, nga joxe la la war ci àq, sa devoir nga def ko, kama annaka taaxudu maalaka waafiyan, comme ni nga xam ne noonu nga bëggee yow, bu fekkoon yow la, sa àq ak sa droit dañ la koy jox ba mu mat, bëggoo dara wàññeeku si. Doomu aadama yi saa su ne bu ñuy revendiquer ak di laaj seeni droit, dañuy bëgg seeni droit ñu jox leen ko ba mu mat. Kon yow it bu mbir mi ajoo ci yow, say devoir nanga ko jot, nanga ko def ba mu mat, rafetal ko comme ni nga bëggee yow, noona lañ la koy joxe ak noona lañ la koy defalee. Yow it bu dee yow la, def ko na mu waree. Mu indi si laaya ja ci mbir yi war yi mu wax fii léegi: wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Borom bi tabaraka wa taala bi mu diglee na ngeen ko jaamu moom borom bi tabaraka wa taala te bu leen ko bokkaale dara, loolu mooy àq bi gën a màgg. Mu ne wa bil walidayni ihsana, waaye ngeen di rafetal di jëmale ci ay wayjur, wa bi dil qurba, ak way jege ñaale yi, wal yataama, ak jirim yi, wal masakin, ak miskin yi. Miskin mooy koo xam ne ku ñàkk la, amul lu ko doy. Wal jaari dil qurba, ak dëkkandoo boo xam ne sa jege ñaale la, maanaam kii sa mbokk la ba noppi nekk sa dëkkandoo, kooku ñaari àq dafa dox sa digganteeg moom. Wal jaaril junub, ak dëkkandoo boo xam ne nag dalaa jege, maanaam donte ne du sa mbokk ci wàllu deret, waaye sa dëkkandoo la, sa dëkkandoo la, kookit àq dox na sa digganteeg moom. Wa saaxibi bil jamb, fii boroom xam-xam yi firee nañ ko même ku ànd ak yow ci ab tukki sax sa saaxib la, mooy nit ki nekk ak yow même bu fekkee ne nekkin woowu wu gàtt la, comme ngeen ànd ci tukki wala barab boole leen, ngeen bokk barab ba ngeen di liggéeyee wala daara ja ngeen di jàngee, ila axiri. Wa saaxibil jamb, maanaam durée boobu ngeen di nekk noonu ak dëkkandoo la, ak dëkkandoo la goo xam ne kenn ku ci nekk ci yéen ñaar war naa respecté àqi moroomam. Wabni sabil, ak ki nga xam ne dafa nekk ci tukki, di doxandéem, di ko xam ne amatul lu ko yeggale fa mu jóge woon, aajowoo nekk ci tukki, kooku it am na àq ci jullit ñi. Wa ma malakat aymaanukum, ak seen jaam yi nga xam ne yéena leen moom. Ñii ñëpp Yàlla dafa digle ñu taxawe seeni àq ci matal ko, ci rafetal ko. Mu ne fa amara bil ixsaani ila jamici haula. Nee na kon borom bi tabaraka wa taala dafa digle ñuy rafetal di jëmale ci ñii ñëpp, kenn ku si nekk, comme nañ ko junjee woon sànq, selon àq bi dox sa digganteeg moom nga matal ko. Mu ne wa yadxulu fi dalika al ixsaan ila jamici nawi al insaan, bal sax dafay weesu foofu. Nee na rafetal gi dafay yegg ci mbooleem rek koo xam ne doomu aadama la. Léegi weesu nañ sax ñi nga xam ne dañoo am ci yow àq ak jullit ñi, waaye nit rek, naw al insaan, doomu aadama, da nga war a rafetal di jëmale ci moom. Bal weesu foofu, nee na wal ixsaan ila al bahaim, ba weesu foofu rafetal di jëmale ci bàyyi may, animaux yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy joxe exemple sax ci rab yi la joxe exemple, kon waxuma la ak doomu aadama. Mu ne xatta fi lxaalati allati tuzhaqu fiha nufusuha, ba si sax ci jamono joo xam ne bàyyi ma bii, naam, Yàlla moo daganal ndawalam, daganal ci yow nga tuur deretam, yow doomu aadama, mu teral la, teral la ba daganal ci yow bàyyi ma bii mu yor bakkan, nga yor bakkan.
Mu daganal ci yow nga tuur bakkanam ngir jëfandikoo ko, waaye ci kaw loolu nee na nanga ko rafetal. Mu ne wa lihada qaal sallallahu alayhi wa sallam: fa ida qataltum fa axsinu alqitla. Ba bu ngeen di rey, na ngeen rafetal reyin wa. Reyin woowa moo xam ci ak rëbb la, Yàlla daganal na rëbb. Rëbbiin wa na ngay rey, na nga ko rafetal. Bu dee ci doomu aadama yi la, moo tax mu ne fa man istaxaqa al qatla, ki nga xam ne yeeyoo naa rey, li mujibin, ci am na lu ko waral, lu tax ñu war koo rey, qutil, kooko dees koy rey, waaye nañu rafetal reyin wa. Moo tax Borom bi tabaraka wa taala bi mu araamalee bakkan illa bil xaq, kadalika Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis al mubiqaat bam ne wa qatlu nafs allati xarama Allah illa bil xaq. Yàlla dafa xaraamal ñuy tuur bakkanum jullit lu dul ci dëgg. Kon am na ñoo xam ne yeeyoo na ñu tuur seen bakkan, Yàlla ko yoonal. Par exemple ñuy tuddee alxisaas, di ku faat bakkan te tey ko, charte ya daje, mbokk ya baalewuñu, Yàlla àtt na lii di xisaas, te mooy fayyu. Kon kooku dagan naa rey. Mu ne yudrabu unuquhu bi sayf, bu boobaa dañ koy rey, waaye jaasi lañuy jëfandikoo. Nee na dañ koy dóor jaasi mu sedd. Yudrabu unuquhu bi sayf, ndax reyin woowa moo gën a gaaw, gën a woyof. Fi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne fa axsinu alqitla, na ngeen rafetal reyin wa, maanaam bu leen ko reyee, donte ne rey bi dafa war, faw ñu rey ko, mënta ñàkk, waaye na ngeen ko rafetal. Bu leen ko reyee par exemple reyin woo xam ne dañ koy mbugal, mbugal ma yàgg ci moom mu soog a dee, comme li xewoon ci jamono ay nit ñuy utiliser ay chaise électrique di maas nit ki ba mu dee wala yu mel noona. Yooyu reyin wu kii la, wu metti la, wu metti la. Moo tax mu ne min duni ta'zirin wala tamthil, ci rey boobu ñu koy rey, comme maanaam hadaf bi ak jubluwaay bi daal mooy tàqale koog dund gi, ruuwam gi dañ ci yaramam nu mu gën a gaawe. Duñ fa nekk di ko ta'zir, maanaam di ko teg yeneen punition yu diis, comme dañ ko war a rey, jaratu ko. Maanaam loolu mi ngi koy wax ci wàllu atte yi. Par exemple nit yenn saa yi dina def ay crime yoo xam ne ak i mbir yoo xam ne buñ ko dajalee ay atte yu bari la ñuy wàcce ci kawam, ne kii yeyoo na nangam, yeyoo na nangam, yeyoo na nangam. Waaye yooyu yëpp mu yeyoo, bu fekkee rey da saa am, yeneen yëpp jaratu ko, dañ koy rey benn yoon. Moo taxit ci xadis ba ñëw ci xaddu azina, maanaam kii denc soxna ba noppi di njaaloo, Ali ibn Abi Talib ñëw na ci riwaaya, ndaw sa njaaloo woon yu amoon boroom kër, da ko caw 100 yar, xëy daldi koy rajm, maanaam ñu jam ko ay xeer ba mu dee. Biñ ko laajee mu ne jaladtuhu bi kitaabillah wa rajamtuhu bi sunna, sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li tax ma jàll ko, ndax loolu la Yàlla digle ci téere bi, li tax ñu caw ko. Waaye li tax ñu rajmu ko, ndax loolu la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Maanaam mu dajale ñaari punition yi. Waaye foofu ñu bari ci borom xam-xam yi dañ ne jaratul ñu koy jald, comme li nga xam ne mooy rajmu war na ci moom, jald ba day daal di teggeeku. Maanaam ñaari punition buñ dajee, rey bokk ci, bële day daal di, dañ koy daal di annuler, dañ koy daal di rey. Loolu la jublu fii ci ne yudrabu unuquhu bi sayf min duni ta'zir wala tamthil. Tamthil dañ koo tere. Tamthil mooy rey nit ki ba noppi nekk ci ay cëram di fo, wala Avant nga koy rey di ko mbugalee lool, waliyadu billah, loolu dañ koo tere, même bu dee ab yéefar la ci jihaad. Wala tumathilu, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan yónni aw nit ci jihaad da leen ko daan digal. Tamthil mooy nga jàpp nit ki, par exemple, dagg nopp bi, waa nga dagg benn cëram, di fooy aw yaramam, muy dee bu metti. Kadalik même bu deewee ba pare waroo koo tamthil. Loolu lépp lislaam da koo tere. Kon fa axsinu alqitla foofu lay dugg. Fa axsinu alqitla, na ngeen rafetal reyin wa. Mu ne wa ida dabaxtum, kadalika bu ngeen di rendi. Kon ñii laaj lan moo tax fii mu ne alqatl ak addabx, looloo tax alqatl bokkul ak addabx. Rey moo gën a généralisé rey. Wax naa la sànq misaal ci rëbb, kii rëbb day rey, waaye rendi leneen la. Rendi nag mooy loo tëral jël paaka rendi ko. Moo tax fii mu tudd rey, tudd rendi, ne bu ngeen di rendi it na ngeen rafetal rendiin wa. Mu joxe ci misaal: wal yuxidda ahadukum shafrata, ay sikkiina, wal yurix dabixata, wal yurix dabixata. Loolu tax ñenn ñi la ñuy def sax dañ koo tere ci ñi nga xam ne dañuy jëflanteeg bàyyi ma yi di si rey benn quantité bu bari. Dinaa si joxe ñaari exemple. Par exemple, bàyyi ma yëpp taxaw, ngay jël benn par benn di rey seen kanam, yaa ngi mbugal yële te ñëwaguñu, ñu taxaw di la xool. Da ngaa yàpp ne xamuñu li xew. Est-ce que da ngeen a yaakaar bàyyi ma xamuñu lan mooy dee? Rawatina ñu tër ñuy gis deret ji, loolu mbugal la. Kon borom foofu dañoo digle nga làq leen, di génne benn par benn buñ ko gis. Beneen ba mooy ñi liggéey ci affaire ginaar yi, yenn say quantité bi day bari ba nañ koy rendee ak bëgg gaaw ci déplumer lañ koy wax de, ñu teg fee seen ndox mu tàng jër buy bax, buñ nee nii rek sànni ko ci biir ndox mi, duñ bàyyi ginaar gi sedd. Ginaar ga seddagul, yaa xii, danga koo rendi waaye seddagul. Bàyyi ko ba mu sedd, maanaam ba ruuga génn ci moom ba set, xam ne yëgatul, nga doog koo dugal ci ndox mu tàng ma ngi koy dugal ngir soqi ko. Waaye rendi rek sànni, rendi sànni, nga gis ginaar yi di patti patti ci biir ndox mu tàngam. Axi, hada adab, ak mbugal la. Kon fa axsinu alqitla, wa ida dabaxtum fa axsinu aldibxa. Alalamatu Sa'di rahimahullah ne fa ida kana alabdu ma'muran bil ihsan ila man istaxaqa alqatla min alaadamiyin wa bi ihsani dibxati ma yuraadu dabxuhu min alxayawan, fa kayfa bi gayri hadihi alxaala. Mu ne kon xoolal lislaam, xoolal diine lislaam, bu fekkee dalaa digal ba doomu aadama boo xam ne dafa yeeyoo rey sax nañu rafetal reyin wa, kadalika bàyyi ma yi nga xam ne dañ koo yeeyoo ñu daganal ko jëfandikoo seen ndawal, bu ñu leen di rendi nañu rafetal rendiin wa. Mu ne kon leneen taxul ñuy wax, même bàyyi ma sax boo xam ne rëbbkat bi dañ koo tere, par exemple loo xam ne amu si benn soxla ci rab yi muy rey, mais xam ne seen kii la, seen bëgg-bëgg la, dañuy gis dara rek rey ko te soxlawuñ ko, dafa xaraam, waroo koo rey. Li tax ñu daganal ci yow rëbb mooy nga rëbb ko ngir jëfandikoo ko, ngir jëfandikoo ko, paa ngay rëbb ngir fo. Wala li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon, am ñoo xam ne dañoo jël picc wala ginaar wala dara di si jàng tiir, li ñu tuddee xarat, def ko xarat di si jàngee tiir. Yow booy jàng tiir, luy dund ngay jël teg ko di ko tiire, dafa xaraam. Kon lii yëpp dafay wane yërmande gi diine lislaam lamboo. Nee na bu fekkee bàyyi ma yi ak même ci doomu aadama yi ki yeyoo rey dañuy rafetal reyin wa. Kon nag ku ko yeewul, kon nañ la wax sax lan la ñuy wax ci ku ko yeeyowul, mooy tuur bakkanam. A bàyyi ma sax amoo droit di tuur bakkanam te yeewu. Même bàyyi ma yi nga xam ne ak rab yi nga xam ne lislaam dafa digle ne Nañ ko rey daa fekk ak lor gu sa am. Bàyyi ma boo xam ne amul benn lor ci doomu aadama bi, du ko lor, dafa xaram ci yow nga rey ko. Moo tax bàyyi ma yim digle ne dagan na ñu rey leen, comme ay jaan ak yu mel noonu, fekk dafa am lor moo tax, wala jinax, fooy siqa ak mboolem alfawaasiq yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ne dagan na doomu aadama bi rey leen, dafa fekk ak unku, dafa fekk ak lor gu sa am, ak lor gu fës gu fa am. Waaye yow nga gis loo xam ne jotewul ak yow dara, loru la, amoo droit rey ko, amoo droit rey ko. Kon loolu benn naw la ci al ihsaan. Mu delluwaat ci lañ leen waxoon bi mu ko séddalee rafetal gi war ak rafetal gi ñu sopp, mu ñëw si gi ñu sopp. Mu ne wa thani ihsaanun mustahab. Rafetal gi nga xam ne dañ koo sopp nag, nee na mooy lii dolleeku ci gannaaw ba nga defee li la war. Lépp lu sa dolleeku, nattu ko ci mboolem yañ la waxoon. Sa wayjur, jëflante ba ngay jëflante nag moom, am na si loo xam ne wareef la, waaye wareef ba boo ko defee ba noppi, lu sa dolleeku ci lépp looy rafetal di jëmale ci moom, moo xam ci wàllu alal la wala ci wàllu jege ko la ak di ko toppatoo, xamal ne lu Yàlla subhanahu wa taala bëgg la, lu mu digle la, dafay dugg ci xadis bi neen ak mbooleem façon yam la waxoon. Nga jàpp ne daal façon yooyu am na si lu war, waaye am na si lu ñu sopp. Nit ñi nag foofu la ñuy rawante. Si la demee ba joxe si exemple ci yu ñu sopp yooya, yenn saay Yàlla dina si gërëm jaam bi ba dugal ko si aljana, même bu fekkoon ne sax ku defoon ay bàkkaar yu mag la. Mu joxe si niral albaghi, di jigéen joo xam ne daan jaay boppam, gis xaj boo xam ne dafa maroon lool, xaj bu mar lool, ndaw si dal di koy nàndal, mooy xaj ba ndox, xaj ba naan. Geste boobu mu def ak action boobu mu def, Yàlla jéggal ko, dugal ko aljana, te jigéen ju bon la woon. Bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee lool, saxaaba yi ne ko: inna lana fil bahaimi ajran, waa ndax ñun kon jëflante gi ñu jëflante ak bàyyi may dañ ci am tuyaaba? Mu ne leen: fi kulli kabidin ratbatin ajr. Lépp loo xam ne rek luy dund la, am lii di rees, muy luy dund, lépp luy dund am ruu, loo ko defal lu baax, Yàlla dala koy fay. Kon def lu baax amul maanaam fu mu yem ci lislaam. Day weesu doomu aadama yi, day weesu bàyyima yi, day weesu gàncax gi, lépp loo xam ne ci environnement bi doomu aadama, Yàlla da ko digalal na rafetal jëmel ci loolu. Kon lii mooy diine lislaam, lii la noonu lislaam yi war a xam ci lislaam, te xam nañ ko sax ba bu ñu taxawee di wootewoo maanaam droit wu sàngam, droit wu sàngam, droit wu sàngam. Xoolal lislaam ci li mu woote. Mu ne bokk na ci si gën a màgg, min ajalli anwaa al ihsaan, al ihsaanu ila man asaa ilayk kadalik, ngay rafetal di jëmale ci koo xam ne sax moom dafay ñaawal di jëmale ci yow. Maanaam ki la def lu bon, yow nga yëkkati lu rafet defal ko. Loolu it maqaam bu kawe la, du ñëpp a ko mën. Loo taxoon Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne: wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a, xam ne lu baax ak lu bon du yam. Mu teg se ne ko: idfa billati hiya ahsan, del fayee yow doomu aadama saa su ne, del fay yoo li gën a rafet. Nit bu la defee lu ñaaw, fayee ko lu rafet. Nee na lool boo ko defee, fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun xamim. Ka nga xam ne sa digganteeg moom ak noonoo moo fa doxoon ak mbañeel, dafay wëlbatiku, dafay wëlbatiku mujj nekk mel ni sa xarit boo xam ne maanaam, ndax dafay rus. Ah, nit bu la defee lu ñaaw, yow nga defal ko lu rafet, bu dee nit la day rus, Dafay rus, kooku dootu la defat lu ñaaw mukk ci àddina, bal fu mu dajee teg yow day sëgg. Waaye mu ne wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru, loolu nag way muñ yi dëgg ñoo ko man. Wa maa yulaqaaha illa du xadin azim, ñi am wàllu mag fa Yàlla rek ñoom ñoo ko man. Maanaam nga dëkk nit ki mu lay def lu bon, yow nga dëkk di ko defal lu baax, xol bu rëy rek ko man. Mu ne moo tax wa man kaanat tariqatuhu al ixsaan axsana allahu jazaa. Loolu it aljazaau min jinsi al amal. Képp ki nga xam ne yoon wii la jël muy yoonuk al ixsaan, yoonuk rafetal, kooku lu baax rekk lay am. Yàlla dafay rafetal fayam, ndax borom bi tabaraka wa taala moo ne hal jazaau al ixsaani illa al ixsaan. Xanaa du ne lu rafet moom lu rafet rek a koy fay, ah, lu rafet lu rafet rek a koy fay. Mu waxaa ne lilladina axsanu alxusna wa ziyaada, ñi nga xam ne ñoo doon rafetal fii ci àddina, ëllëg borom bi tabaraka wa taala dina leen fay lu rafet muy aljana, wa ziyaada, ba dolli leen. Te ndollite googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee na ko ne moo gis borom bi tabaraka wa taala, kon Yàlla da leen fay ba dolli leen. Waxaa ne lilladina axsanu fi hadihi dunya xasana, ñi doon rafetal fii ci àddina nañu xam ne ah, ñoom ñooy am lu rafet fële de. Ni ko al-allaamatu Ibnu al-Qayyim rahimahullahu taala di waxe, mu ne nit ki selon ni muy jëflanteeg jaami Yàlla yi rek, noonu la Yàlla di jëflanteeg moom. Képp ku yërëm jaamu Yàlla yi, Yàlla yërëm la. Képp ku teengal di jëmale ci jaamu Yàlla yi, doo leen may dara, Yàlla jëflanteeg yow noonu. Mu ne inna rahmatallahi qaribun min almuxsinin, yërmande Yàlla ku jege la, lu jege la ñi nga xam ne ñooy rafetal, ñooñu la yërmande Yàlla jege, ñooñu la Yàlla di yërëm. Ay almuxsinina fi ibadatillah, almuxsinina ila ibadillah, ñi rafetal ci seen digganteeg borom tabaraka wa taala ci jaamu ko, waaye ñi rafetal it di jëmale ci seeni moroomi jaam. Ne wallahu taala yujibu ala ibadihi al-adla min al ihsan. Mu ne borom bi tabaraka wa taala kon dafay waral lii di ak maandu ci ak rafetal. Wa yandubuhum ila ziyadati alfadli minhu, mu leen di ñaax saa su ne ñuy defi ngëneel ci li ñuy tuddee al muamala, ci jëflante bi ñuy jëflante sunu diggante. Moo taxoon mu wax ne wala tansaw alfadla baynakum, bu leen fàtte njekk, bu leen fàtte njekk ak ngëneel. Ab jullit du fàtte njekk, du fàtte lu baax, du fàtte lu baax lu ko nit defal ak ku mënti doon, même bu dee ab yéefar la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog Badar, bi mu xoolee yéefar yi tëdd, yéefar Màkka yi, ñu gis prisonniers yi taxaw, ñu jàpp leen, mu ne ñii dey tey bu doon Mut'im ibn Adi mu ngi doon dund tey, bu ma ñaanoon ci ñi njekk ma defal ko ko, ndax fàttewul lam ko defaloon moom keroog ba mu jógee Taif, ñu sonal ko lool, moom moo ko fatoon. Mu ne njëkk loolu mu ko defaloon tey, bu doon Mut'im mi ngi dund tey, bu ma ñaanee njëkk ci ñii ma defal ko ko. Ak yeneen ak yeneen mawaqif yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko nit ma sa defal daanu ko fàtte, même bu dee ab yéefar la, da koy dencal lool ngir fay ko. Loolu mooy wala tansawul fadla baynakum. Donte lay ji borom bi tabaraka wa taala mi ngi ko wax ci siyaaq diggante way dencante yi, boroom kër ak soxnaam, ak lu mu metti metti metti, ah, bul fàtte njekk. Moo xam ndaw si la, bul fàtte njekk. Moo xam waaji la, bul fàtte njekk. Wala tansaw alfadla baynakum, ay ijcalu lilfadli wal ixsaani mawdian min muamalatikum, wala tastaqsu fi jamii alxuquq. Bul jël sa àq ba mu jeex tàkk. Loolu mooy wala tastaqsu. Am ñoo xam ne bu dee mbir mi ci ñoom la, maanaam ñoom ñooy laaj seen droit, comme ni ñu koy junjee sànq, dañoo bëgg seen droit ñu jox leen ko ba mu mat sëkk, waaye ndax ñoom dinañ def seeni devoir ba mu mat? Mu ne wala tastaqsu bal yassiru wala tuassiru, dee leen woyofal, dee leen yombal te bu leen teengal di diisal.
Wa tasaamaxu fi lbayci walshira, dee leen baalante, di baalante, di jéggalante, rawatina ci wàllu njaay ak njënd. Wal qadaai wal iqtidaa, ak fay lii di bor, fay bor ak fayeeku bor, fayeeku. Waxoon nañ leen fii xadis ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaja nga xam ne moom da daan jëflante ci jënd ak njaay, waaye bu mësee ku mës a lebal rek xam ne kii mbir yi daa jafe ci moom, bu ñëwee xale yi ko daan liggéeyal di commencé fayee ko bor bi, danaan bàyyi leen ko ba mu am, wala jéggal leen ko sax. Kooko daal di génn àddina, borom bi tabaraka wa taala daal di koy jéggal ci jëf jooju mu doon jëf, maanaam na mu yéwénee woon ci jëflante bu mu doon jëflante jaami Yàlla yi. Kadalika am na ci kenn ci salaf yi, lu ko waay mësa def rek, moom dafa woyofaloon daal mbiram ba lu ko waay mësa def rek am na kàddu gu mu doon wax. Fàtte naa ko instant bi nii, mais kàddu la goo xam ne bi mu génnee àddina, kàddu googu la ko Yàlla subhanahu wa taala wax. Biñ ko taxawalee ngir xisaab ko, malaaka yi di ko xisaab, Yàlla wax ko kàddu googu, maanaam ci ne ko jéggal naa la, demal aljana. Comme na mu ko daan waxee nit ñi, ku mu mës a amal problème rek dinaan la ah loolu amul problème, ah loolu amul problème. Par exemple Yàlla jëflanteeg moom noonu. Loolu dafay dëggal la ma waxoon sànq ci tuxal ko ci al allaama Ibnul Qayyim, mu ne wa man lazima nafsahu hada al maaruf naala xayran kathiran wa ixsaanan kabiran, wallahu aalam. Mu tëjee kàddu gi ne kon ki nga xam ne tënk na boppam ci xadis bi di ak rafetal, na xam ne ak yiw bu bare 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 bari la ci jëlee. Kon xadis bi xadis bu màgg la, mbokk julli ñu ko waxoon ci tàmbali wax ji, règle la bu màgg ci diine, nga xam ne fépp lay dugg ci diine. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.